Jàpp leen Ousmane Sonko way juróom la, mën nga ko saaga mu jóg saaga ko. Moo tax mën la il faut nga xool lan moo tax nit ki saaga tamit. Loolu bokkul ni dama cautionné saaga yi.
Non, bu wax lan moo tax nit mu saaga, boo waxee lan moo tax nit ki saaga rek, yaa ngi cautionné saaga yan ma.
Non, cautionné, non, bokkul. Cautionné man waa léegi man cautionné naa jullit yi jël cautionné naa jullit yi jël léegi jam yéefar yi.
Tant que yaa ngi indi cause. Lan?
Jullit yi jël seen jaasi jam yéefar yi, xam nga loolu cautionné naa ko.
Waaw. Waaw.
Waaw, donc cautionné loolu bonul. Dama ne la moo tax ma la xoolal finalité bi.
Non, bokkul de, bokkul de. Yan ma, yow tamit yaa ngi réer.
Muy noonu, yaakaar naa ne am na solo ci li nga xam ne rek Yatma doon na ko wax, kii di
Yan ma, yow rek yaay réer instant nag seen raisonnement.
Saa daal.
ko wax, Adama di ko wax. Nii la débat d'idées la, lii la ñuy soxla, ñuy ku nekk di indi sa idée, parce que li muy wax moom dafay waxal ñi nga xam ne amuñu chance toog ci plateau bi tey, mooy ñi nekk Sénégalais lambda bi déglu Yatma.
C'est ça.
Dafay wax en tant que responsable ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir ak Pastef. Tey ku nekk di défendre li nga xam ne mooy say ay idée. Xam naa ni premier sujet bi presque jël na émission bi yëpp. Dañuy ñëw ci beneen sujet bi. Amaan na bee sax dinañ ci ñëw, parce que réew mi nag bëri na ay jooyanteeg problème yaa ngi fi, mais il faut ñu ñëw ci li nga xam ne tey dina indiwaat ci waxu waa Pastef lay duggaat sax, ndax ñoom ñoo ko doon kaas. Te tey ñu ngi gis ni mu ngi daal di wëy di am. Barthélémy Dias ñu ni tey dañ ko convoqué 15 heures fële ca dikk. Xamaguñ nag lan mooy motif bi ko yóbbu, na leer. Dañ ko convoqué tey 15 heures dikk. Fii ak ngoon dinañ xam lan mooy motif bi ko yóbbu. Ay supposition la, ñu bëri jàpp ne xëy na xale yi ñu teg loxo ci li nga xam ne mooy élection législative bi ca Ndar, ñooñu noonu amaana bu ci la bokk, parce que moom ca jiit ya la bokkoon ña ko yóbbu.
80.
Ñeneen di wax ni xëy na yeneen dossier la ñu fas yéene yëkkati ci li nga xam ne mooy Barthélémy Dias. Ban jàngat nga ci am ci woote gi nga xam ne fan yii woote gi bëri na trop Sénégal, ñiy wuy jée ngi bëgg a bëri?
Waaw, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, c'est-à-dire bi nga li ma wax ni nga ko laytaayee, pour man dafa résumer lépp wala dafa tënk lépp. Mooy que ni yëg nañ ni xëy na convoqué nañ Barthélémy Dias, mais en réalité ana lan moo tax ñu convoqué ko, xamaguñ ko.
Parce que joxe guñu motif bi.
Donc voilà, motif bi xamaguñ ko. Donc pour wax ci fond bi xëy na mën na jafe, mais donc mën na ñëw peut-être donc ci forme bi wala bon xëy na jox ci sunu xalaat rek, mais du nekk loo xam ne li may wax encore une fois da nga koy reposer ci ay bases yu claires, yu légal wala yu solide, parce que xamaguñ lépp, tous les données.
Waaw. Yu solide.
Xëy na peut-être fii ak ngoon amaana incha Allah ñu gën cee am ay yeneen i yaatal. Waaye comme li nga wax, donc ci njortu la ñuy demee instant bi. Njort bi ci njëkk mooy li nga wax, mën nañ ko interpeller ci li nga xamante ni mooy 80, voilà, ñi ñu interpellé woon fële ca Saint-Louis.
Moo xew ca Ndar.
Amaana comme ñoom ci Sàmm Sa Kàddu lañ nekkoon, moom mu nekkoon tête de liste, xëy na ñu bari tamit askan ne ñii ci Barthélémy Dias xëy na lañ bokk. Encore une fois amuma lenn lu ma ci wóor, mais ñu bari laa wax encore une fois ñu askaneel ni fa lañ bokk. Amaana loolu moo tax tamit ñu comment dirais-je ñu convoqué ko. Waaye man li may gën a tamit wax muy Barthélémy Dias, même bu dul lii sax, pour man dina am leneen lu koy xaaraat.
Leneen lu koy xaar comme la.
Tey par exemple bu si njëkk muy mandat député bi, ku ne xam na ni wax dëgg Yàlla saboote wala boog politique politicienne moo taxoon peut-être ñu jël Barthélémy Dias investir ko ci liste yi ba pare def ko tête de liste. Peut-être am na lu ñu bëggoon. Tey aussi bon, duma leen ko bañal parce que c'est de bonne guerre. Tey par exemple su fekkee ni côté député, boo xoolee ci article 61, si je ne me trompe pas, dernier alinéa bi daf lay wax ni que ni képp koo xamante ni da nga am benn peine, nu mu tuddati, comment dirais-je, da nga am sanction pénale.
Waaw.
Sanction pénale la wax foofu noonu. Ba pare nekk ci membre Assemblée nationale, nee na boobaa dañ lay génne ci li nga xamante ne mooy liste parlementaire yi. Léegi benn condition xam lañ teg mooy que ni il faut que le ministre de la justice mu saisir le président de l'Assemblée nationale. Donc ci article 61 bi rek ñoom xam nañ ni Barthélémy Dias moom par A ou par B moom sama bon, à moins que nag peut-être ñii bu leen neexee ñu naan ay élégance républicaine ak yooyu, donte man ànduma ci loolu parce que la loi est dure, mais c'est la loi. Loi moom bu ñëwee appliquer ko à la lettre. Kon donc foofu benn beneen bi muy pourtant bien avant même ñuy dem élection, bien avant même sax la dissolution de l'Assemblée nationale, bu leen neexoon ñoom dañ koy def. Bu leen neexoon ñoom dañ koy def, mais ils ne l'ont pas fait. Peut-être xam nañ ni carrément lii waa ji day politique, ay piège la fi bëgg a teg pour indi fi par exemple, parce que li ñuy wax tamit, c'est-à-dire que poursuite même boo koy def en droit dañ lay wax nga xool opportunité, c'est-à-dire da nga koy def le moment opportun. Am na yenn dossiers yoo xam ne dañ koy classer sans suite parce que dañ naan c'est pas opportun, c'est inopportun, donc dans ce cas ñu classé ko sans suite. Kon donc bu fekkee ñoom xam nañu que ni lii opportunité bi ñu si doon xool dëgg-dëgg ñu jëlee Barthélémy Dias mu bañ a présenté wu nekk candidature am jàll, peut-être mën na soulever débat. Te leer waa ji leer na ko ni moom bu leen boolee bañ mat 50 da leen di boole duma ñu ni donc jarul di yëngal, nañu continuer def li ñuy def.
Waaj da lañu duma.
Mais ndax waaj da leen duma, waaw, loolu moom mën nga ko tontal sa bopp moom, loolu xam nga ko.
Waaw. Ayca.
Donc muy njëkk ci côté mandat député, ma avancé waat également pire même mandat bi nga xamante ni peut-être tamit mi ngi ko am ci, comment dirais-je, mairie de Dakar. Loolu également tamit mënees nañ see jàngal. Soo xoolee code général des collectivités territoriales, ci article 135 bi daf la koy wax ni la bépp maire ak tamit bépp Conseiller municipal bu mu mën a doon, su fekkee ne que ni da nga am benn, comment dire, condamnation définitive, mais nag boobu nag ci crime lay wax.
Mhm. Mhm.
Bu fekkee code des collectivités territoriales foofu noonu, code général des collectivités territoriales, donc bu fekkee maire wala conseil municipal, bu fekkee da nga am condamnation, mais condamnation boo xamante ni ci crime la, ci crime, dans ce cas mën nañ révoquer le maire.
Mhm. Mhm. Crime la, ci crime. Mhm.
Tam Barthélémy Dias, bu kenn fàtte ne que ni am na condamnation bu définitive te ci crime la, muy histoire Ndiaga Diouf.
Mhm. Mhm.
Li ma lay wax ni également tam, boo demee donc ci article 135 dina ci am.
Mhm.
Donc juste pour wax ni Barthélémy Dias, ñii buñ doon doxee ne yeneen régime yi doon doxee, wax ji yëpp du fi am.
Mhm.
Kon boobaa lemoon na ay kiligam ak ay kalagam bu yàgg dem yoonam.
Du agsi fii.
Mais nag amaana li may wax rek, rupture a am, parce que li may wax jëmmi Bougane bu demee ba am fit ba ñëpp naan Bougane kan la am fit, c'est pas parce que dafa am fit, c'est parce que rupture moo am. Yenn comportement également tam yi ngay gis ni bu ñu demee bay gis parti au pouvoir ñu di ko attaquer, c'est parce que rupture dafa am. Mais nag lu rupture am am, encore une fois li ma koy wax, la loi elle est au-dessus de tout le monde.
Est-ce que rupture am na sax?
Donc waaw, man moom laa gëm, yow bu la neexee nga gëm leneen.
Non, man question la bu may laajte parce que Bougane keroog bi mu waxee ne seen supérieur yi wax leen ko maa ngi ñëw fële, bi mu paree Tamba la mujjee.
Encore une fois, waaw, man loolu laa gëm. Waaw, mais taxawal.
Xëy na après bàyyi nañ ko mu dem, mais Tamba la mujjee.
Waaw, très bien. Waaw, léegi très bien. Léegi xam nga yow da nga ni waa léegi, waaw, mais moom laa la expliqué, c'est-à-dire que le fait que Bougane Gueye Dany ñu jël ko rek, wala ñi ñu fi jàpp ni ñëpp jugé leen flagrant délit, loolu rek déjà day wane ni rupture dafa am.
Voilà, Barthélémy Dias tey ñu ngi koy woo, xamaguñu fi ngoon lan lañ ko nar a toppee. Est-ce que rupture dina génn foofu? Mhm. Mhm.
Parce que bu leen neexoon en matière délictuelle mën nga yóbbu nit ki instruction.
Mhm.
Instruction bi ñaata lay durer? Mën na jël benn 6 mois.
Mhm.
En matière délictuelle, bu dee nag en matière criminelle moom amul kii, mais en matière de bu leen neexoon ñu jël ko def ko. Mais par exemple yow ñi nga fi wax yëpp, kuñ ci yóbbu lu mu bon bon jël nañ la téye la. Yoon nag mën na laa romb yow, par exemple mën ngaa romb nii sa oto, peut-être ñu soupçonné la ci benn affaire yooyu ñu téye la. Parce que lan loolu la par mesure préventive la, mën na nekk ñu téye la.
Mhm.
Mais bu ñu la téyee, xam nga lan moo, c'est-à-dire que lan moo dul yoon, ñu téye la ba pare pour politique rek yóbbu la nu mu tudd instruction.
Mhm. Mhm.
Parce que dafa am loo xamante ne loxo ci poche la, jarul instruction, amul looy gës.
Foofu ngeen di woowee, foofu ngeen di woowee rupture bi.
Waaw, mais loolu amul, loolu kay moom, loolu moom wax dëgg Yàlla 1 plus 1 sama copain sax dana ko nangu xanaa.
D'accord. Égal deux.
Loolu 1 plus 1 la égale 2.
Égal deux.
Donc rupture moom xëy na nag li ñuy wax nit ki nag wax dëgg Yàlla, boo amee benn yaa ngi ñaan Yàlla am fukk.
Ah. Mhm. Mhm.
Loolu amul kenn kuy am benn ba pare. Ñun acquis démocratique yi ñu jot a am, bëgg nañ chaque jour ñu koy gën di yokk, bëgg nañ muy gën di jëm kanam.
Mhm.
Mais nag comme que ñii ñu ngi doog a ñëw, wax dëgg Yàlla, te vraiment ay la yëwan, lii ma wax ni c'est quelque chose boo xamante ni voilà, c'est factuel, ñëpp ci mën a dut baaraam ni lii moom lu am la.
Mhm.
Donc nañu ñaan mu gën a continuer. Te li olof di wax, ku la dig ndékki wala jox la, ku la jox añ jox la, ku la jox ndékki jox la añ, bu la diggee reer, wax dëgg Yàlla boo yàkkamtewul waroo gisanteeg sa coro, mën ngaa fanaan ba suba.
Jox la nit, jox la añ, bu la diggee reer nga war koo gëm.
Ah, am déet.
Ba yàkkamte war a gisante sa foro, war nga sa
Waaw, loolu am na moom.
Ah, jeex na.
coro war nga gaa kàddu wolof la, leer na daañ.
Loolu am na.
Acca, ban jàngat nga am ci li nga xam ne tey jii moom la ñu woo baat naam, xamaguñ nag lu sooke convocation bi fii ak 15 heures, 15 heures yaakaar naa ne yàggatul dara. Ban jàngat nga ci am? Moom am na si position xam ne jot na koo génn jëmale ko ci Barthélémy Dias.
Waaw, donc je pense que comme ni mu ko waxee, ah, puisque instant yi nii xamaguñ lan mooy cause convocation ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias.
Mhm.
Lu ñu ci wax rek xëy na mun nañ dugg ci ab kàmm goo xamante ni xëy na après ñoo siy des, te dañoo nekk ci ay waxukaay yoo xam ni li may wax chaque fois rek, donc bindkat bi dafa waxoon ni les paroles s'en vont mais les écritures restent.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais actuellement les paroles et les écritures dañuy rester.
Léppay resté de.
Donc lu nit di wax rek na koy xam, comprendre nga.
Nay leen.
Mais damay ñëw rek ci supposition yi nga xamante ni moom la jox. Dafa njëkk a jox supposition ci li nga xamante ni moom mooy affaire Ndiaga Diouf. Asafurla, dafa njëkk a joxe supposition ci li nga xamante ni moom mooy ñu jàpp ci Saint-Louis.
Ci Saint-Louis.
Te yaakaar naa ñooñu seen mbir moom, ah, man de peut-être jàpp ma ni war nañ ci mën a convoquer Barth. Parce que ah lenn, parce que ñoom bi ñu leen jàppee muy 81 personnes yooyu ñu jàpp, après jël nañ leen ba ñuy le 2 décembre incha allah lañ leen war a juger. Peut-être aussi dañu soxla yenn élément moo tax ñu woo ko pour mën ko laaj. Peut-être loolu aussi mën na nekk, mën naa ko d'accord ak moom foofu. Mais puisque ñooñu dañ leen war a juger le 2 décembre, si je m'abuse.
Décembre incha allah. Mhm.
Donc loolu yaakaar naa peut-être nekkul benn kii bi. Léegi beneen supposition bu mu joxe ci ay supposition am moom mooy que Barthélémy Dias ci li nga xamante ni moom mooy mandat législature am te députation Barthélémy Dias. Mu wax ci article yooyu noonu mu wax. Loolu nga wax.
Non, dama ni loolu mën na ko xaar après. Loolu bokkul ak, waaw, waxuma
Loolu mun na ko xaar.
Bokkul ak tey.
Exactement.
convocation tey bi.
Yaakaar naa loolu moom peut-être même bu dee da ngay xaar, mun nañ njort que ni mun na bañ a dal ci kawam, ndax tey bi ñuy joxe li nga xamante ni moom mooy liste ci élection législative yi passé, moom ak ki nga xamante ni moom mooy notre premier ministre muy Ousmane Sonko di le président du parti Pastef.
Mhm. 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 Pastef.
Gis ngeen ñi fare woon ci benn boor bi nee nañ Barthélémy Dias warul mën a nekk li nga xamante ni moom mooy Titulaire waru bokk ci liste yi parce que nangam nangam nangam. Yaakaar naa Conseil constitutionnel foofu noonu génnee na, wax na ba setal ko ba mu mën a bokk ci liste yi, ba mën a dem élection yi, dem ak ki nga xamante ne Ousmane Sonko. Yaakaar naa loolu di nga ci ànd ak man.
Non, parce que boobu moom laa la, c'est-à-dire que loolu pour par exemple révocation di am wala ñuy dindi ci liste bi, c'est-à-dire que tey du Conseil constitutionnel moo ko def, du keneen moo ko def. Il faut impérativement que le ministre de la Justice moom mooy saisir le président de l'Assemblée. Léegi nag le ministre de la Justice bu saisir Conseil constitutionnel
Waaw, bàyyi nañ leen ñu dugg. Léegi ministre de la Justice bu saisir Assemblée nationale, xëy na Barthélémy Dias comme moom dafa amoon, parce que nee nga peine nga wax, donc peine boobu noonu bu dee da koy topp, xëy na mun nañ ko mun na jóge ci lii, ci li ngay wax noonu, c'est-à-dire mandat députation boobu noonu mun na dañ. Mais aussi est-ce que loolu tamit mënul xaar ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko wala njortoo loolu? Parce que moom itam bi ñu publier liste yi, ñu bëree bëri ne Ousmane Sonko il a été condamné de 2 mois de prison nangam sangam, donc warul mën a bokk ci li nga xamante ne moom mooy liste yi. Est-ce que loolu fait boobu lu ñu amnistié la?
Waaw, c'est-à-dire amnistie, c'est-à-dire que les faits qui se sont déroulés mooy ci 2021 bi la ñu wax ba fële.
Waaw, bu dee Waaw, léegi bu dee kon bu ñuy kii affaire Barthélémy Dias, dañuy bàyyi ba dindi loi d'amnistie bi.
Ousmane Sonko ci ko kiiwee ci yooyu la. Bu ñuy
Bu ñuy dindi kii, bu dee ministre de la Justice dafay saisir ki nga xamante ne moom mooy le président de l'Assemblée nationale, day bàyyi ba ñu dindi loi d'amnistie bi nga xam ni donc Pastef nee nañu dinañ proposer, dinañ def.
Ndax daf koy bàyyi wala du ko bàyyi? Ah, da koy bàyyi, du ko bàyyi kay, mënu ma si xam.
Ba daana kon bu ñu dindee loi d'amnistie bi, xëy na mun nañ xaar Ousmane Sonko tamit, ministre de la Justice saisir ki nga xamante ne moom mooy président de l'Assemblée nationale pour li ñu ko doon toppee lépp, après ñu demaat ci.
Non, comprendre ma sa question. Kan la ñuy, kan mooy?
C'est-à-dire Ousmane Sonko dafa am peine comme ni Barthélémy Dias amee peine. Foofu laay waxee.
Ousmane
Ousmane Sonko peine am dañ ko amnistié. Man sax je pensais que loi bu ñu ko amnistié woon, kon ñii fi nekk tey, donc bu ñuy dem ci bu ñuy joxee liste Noonu du ñu wax ni Ousmane Sonko fi parce que dañ ko amnistié.
Duñ ko wax. Non, Ñi dañuy politique rek.
Comprendre nga. Léegi bu dee
Yow, Ousmane Sonko, li lay wan ni amnistie bi moo def effet. Ousmane Sonko voté na élection présidentielle.
Waaw, léegi comme moo nekk ci, comme dañ ko amnistié.
Te xam nga, non, moom laa lay expliqué. Xam nga Ousmane Sonko, ñu bari sax lu ñu mooy, c'est-à-dire boo bàyyee xel bu baax, bi mu voté élection présidentielle, mi ngi def nii loxo bi, di ko wane, xaw ma bii, bon, wane woon na loxo bi quoi. Encre indélébile bi nekk si di wane ni que ni voté na. Ñu bari nag dañu doon wax ni que ni carrément Ousmane Sonko nan la mën a voté, parce que xam nga bien avant loolu mooy problème bi amoon, mooy ñu jugé ko Ziguinchor, mu gagné fa, ñu indiwaat fii Dakar, nangam nangam. Boobu dañ ko génne woon ci liste électorale. Léegi kañ lañ dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale? Loolu moo nekkoon problème quoi.
D'accord.
Moom laa moo tax ma ne Ousmane Sonko moom kaawam, loolu moo ko réglé woon. Léegi nag quant à ñii di wax, effectivement li nga wax am na de, mais maanaam c'est de la politique. Ñi dañuy politique pour politique rek.
Léegi comme dañ ko amnistié woon, nañu xaar peut-être bu ñu dindee loi d'amnistie bi.
Waaw, après ñu xool effet yi muy
dinañ xool ba xam ministre de la Justice avec une justice équitable bu ñuy woote avec xëy na peut-être bu dee dañu saisir justice, bu dee dafa saisir président de l'Assemblée nationale ci kaaw ki nga xamante ne moom mooy Barthélémy Dias, espérons mu def ko ci kaaw ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, kan moo la wax député lay dem nekk? Loolu bala nga xam
Kan moo la wax Barthélémy Dias dafay nekk député?
Non, Barthélémy Dias ankay, Barthélémy bu nekk léegi lan la bëgg? Waaw, bu Bu ko neexee.
Mun na bañ a dem Assemblée nationale.
Waaw, boobaa day gën a yombal.
Mun na bañ a dem Assemblée nationale.
C'est-à-dire bokkul.
Léegi boobu mooy première, deuxième supposition bi nga joxe. Léegi damay ñëw ak supposition yi nga joxe, parce que on est en phase, yaakaar naa ci ay interrogation la yoo xamante ne man maa ngi koy def.
Si, waaw, ñoo bokk, ñoo bokk.
Léegi ci beneen supposition bi moom mooy nga ni ci li nga xamante ne moom mooy code des collectivités territoriales li mu wax ci ki nga xamante ne dafa am peine. Mais Ousmane Sonko bi muy porté Barthélémy Dias ci mairie Dakar, bi ñuy ànd ci coalition bi ngay xam ni moom mooy Yewwi Askan Wi, yaakaar naa xamoon na peine boobu noonu nga xam ni Barthélémy Dias amee na ko.
Noonu boobu épuisé wul tous les voies de recours ah.
Ah.
Non, boobu épuisé wul voie de recours yëpp.
C'est-à-dire?
Non, desoon na appel. Mooy amoon na appel bu mu defoon. Appel bi kañ la génn? Boobu nekk na maire Dakar.
Boobu Non, Ousmane Sonko moo ko soutenir, porté ko ba ci bopp Yewwi Askan Wi, te xamoon na li ci xew.
Fekk na maag Ousmane Sonko kii ne.
Est-ce que tey waaw.
Yaa ngi dafa di amal gam de. Sama waa ji ak gaaw si loolu.
Ayca, waaw.
Maanaam loolu kañ lañ koy mën a waxee?
Yan ma nee na
Dama ne une condamnation définitive. Définitive bi boo ko déggee mooy amatul benn voie de recours.
Waaw, mais instant amuñu condamnation définitive pour Barthélémy Dias.
Ankay, voie de recours yi épuisé na ko.
Épuisé na ko.
Waaw.
Léegi lan lañ ko condamné? Ana condamnation la mooy peine bi?
Ban Barthélémy dañ ko condamné woon, nu mu tuddati, 2 ans 6 mois ferme.
Waaw.
Yeneen ñi mu nekkoon sursis.
Waaw.
Léegi nag la condamnation, xam nga dafa defoon appel. Même bi muy nekk maire de Dakar, fekk na mi ngi defoon appel bi ñu doon xaar. Léegi nag bi mu génnee dafa, nu mu tuddati, dafa comment dirais-je, dafa dëggal décision cour d'appel bi. Bi mu demee cour suprême, dañoo dëggal léegi décision cour d'appel ni.
Mooy maanaam?
Muy peine biñ ko daanoon. Peine boobu noonu dañ koo dëggal. Léegi nag loolu lañ tuddee
Maanaam dafa war a tëdd 6 mois, dafa war a tëdd 6 mois.
Léegi nag, léegi xam nga kon dafa war a tëdd 6 mois. Nu mu tuddati, li ci des sursis la. Mais nag léegi lan moo ko bàyyi ci bitti ba tey? C'est parce que tëdd bi moom tëdd na ko ba pare. Léegi nag dafa am loo xamante ne par exemple bu la ko yoon tegee, dafa am ay effets yu muy produire. Déjà muy que ni tëdd bi day am.
Loolu à part la. Mais tamit aussi tamit yeneen droit yi ngay perte, loolu aussi c'est à part. Léegi nag tëdd bi, li tax delluwaatul prison, c'est parce que tëdd na ko ba pare. Peine doo ko tëdd ñaari yoon. Léegi comme que tëddoon na 6 mois ba pare, looloo tax moom delluwaatul ci kaso bi, parce que matal na. Léegi nag yeneen yi nga xam ne ay effet la yu mu produire, muy comme droit yi muy perte ak yooyu, loolu noonu nag moom moo mën a def effet, maanaam loolu rek lañ mën a appliquer. Mais bu dul loolu kenn mënul appliquer leneen.
Maanaam ngeen xaar pour mu perte mairie beeg yooyu noonu ak mandat députation am, loolu ngeen xaar yéen waa Pastef, loolu ngeen bëgg.
Non, xam nga problème, man li ma wax dafa leer. Man néew ma waa Pastef, ñun Barthélémy Dias mu am ko mu bañ ko am, ñun ça ne nous fait ni chaud ni froid.
Ça vous fait ni chaud ni froid.
Non, absolument pas. Non, déglu rek, xam nga.
Parce que bi ngeen taxawee ne yéen a ko jox mairie Dakar, dafa bañ.
Waaw, mais léegi wan nañ ko ko.
Waaw.
Wan nañ ko ko. Donc kay ça nous fait ni chaud ni froid.
Firnde am na fa.
Firnde am na beneen.